Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mudu Abdallah Yagaba
Modu Jiley borom
La ilaha illallah. Turu Mam Sey La
Modu Jiley borom
La ilaha
Bayu Seex Bintu Fall.
Mudu Abdallah
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon fii ba tey si Njare di niñ ko waxee cosaanal maam Cheikh Ibrahima Fall, dégg ngeen taarix bu am solo bi nga xamante ni kilifa yi Njare xamal nañ nu ko. Looloo tax kenn si kilifa yi, kenn si mbokki taalibe yi, Serigne Sidi Gissé Diop, nga xamante ni xencu lu baax rek moom moo ko ñor, bokk si yaru si keppaaru Serigne Abdoulaye Fall Ndar, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar di léppam. Ba tey ji njabootu Serigne Abdoulaye Fall Ndar gi mu jox leen léppam. Wax dëgg yàlla, ndigal li nga xamante ni am na ko si ñoom ngir defar barabu Serigne Maam Ahmadou Fall Roqee fii nga xamante ni fi lañ ko denc si gentu Kër Saali, xam ngeen ni fi lañ jëm gannaaw si bi. Waaye te mu ne du yem foofu, ndax Njare gii nga xamante ni fi la maam Cheikh Ibrahima Fall cosaanoo, dina ñëw fii daal di fi barkeelu jëfam, defal ko mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy jumaa ji nga xamante ni suñu borom dogal na ni si loxoom la noppee, Serigne Mamour Ndaw.
Yàlla sëriñ Alioune Badara Ndim, jërëjëf, di santaat bu baax a baax sëñ Xaadim Diop mi nga xam ne soo ba léegi xam nga ne moom la ñu àndal di wër Njare. Waaye jaajëfal bu baax a baax Baye Sidi Diop di jàmbaar joo xamante ne bii moom ni ko waa dëkk bi waxee rek, wax dëgg itam waa dëkk bi yëpp mànkoo nañ ànd ñaanal ko ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawu na leen ko fii. Ndax waaye lépp nag maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne tey waajuram moo tëdd fii di maam Ahmadou Fall Rokhaya, mu amoon ndigal ngir ñëw yeesal barab bi, defaraat ko, waaye tamit ñëw fekk jumaa ji nga xamante ne bii waa dëkk bi yàgg nañ ko bëgg. Waaye nag nañ ko waxee saa su ne, kilifa yu baax yi yëpp yéene woon ko bañ def ci seenu ñaan, dugal ci sax nag seen addiya. Yàlla dogal tey jii mu sottee ci loxol Baye Sidi Diop. Ñu ngi ñaan sunu borom nii mu mel ba àddina bépp di ko gis, yàlla na mbiram mel noonu ba faw mu ko àddina bépp nag. Waaw, bokk koog mboolem ay bokkam ak mboolem taalibe yi nga xam am nañ yéene ci lu mel nii. Moo tax tey ñu ñëw nag ngir rek sëñ Xaadim mi nga xam ne liggéey bi yëpp ci loxoom la ko tegoon ba tey mu mel nii, du ñàkk yum ñu leeral ci li nga xamante ne bii noonu lañ ko taxawoo ba tey jumaa ji mel nii. Dëkk bi yëpp nag di Njare àndandoo di ci sant bu baax a baax, ndax xam ngeen ne barab boo xam ne ay julli ñoo fa dëkk, mënut a ñàkk faaw jumaa ñu mën a toog di jaamu sunu borom tabaaraka wa taala. Waaye tamit gis nga mbaar mi di jàngukaay, muy école bi ci ginnaaw, muy tamit margo bi nga xam def nañ ko fi, wanag yi lépp. Kon dafay mel ne manqué wul dara. Waaye tamit lépp loo xamante ni Baye Sidi fas yéene wu cee teggi loxoom feek julleewuñ jumaa ji. Te loolu moom pas-pas la boo xamante ni ni nga ko waxee, jàmbaar ji ci sëñ Ablaye Fall Ndar mi nga xam ne moo ko joxoñoon bi lépp, ndax nee na mas nay jàngi romb ko, loolu nettali woon nañu ko bu yàgg mu téye ko. Waaye tamit sëñ Modou Ablaye ñëw yeesalaat pas-pas boobu, yàlla dogal tey mu dese ak njaboot gi. Ñuy ñaan yàlla mu yàgg ci seen loxo ci barke Maam Cheikh.
Liggéey bépp di sa mag, di sa jëwriñ, di sa kilifa, doyloo la si lu bare, yow it nga doyloo ko sa lépp. Wax dëgg yàlla mu jël liggéey bi teg ko sa loxo. Jamono ji nga fiy ñëw, ñëw jafe woon lool, ndax jamono ji sax ñu toll ñëw jafe na, ndax soo xoolee yoon yi nu mu mel. Loolee sax xam naa ni dinañ si profité, sëñ Mamour, woo ñi nga xamante ni sunu borom dogal na ni dañ leen a dénk sañ-sañu dogal, di waa nguur, moo xam état la, moo xam commune la, ñoom ñëpp rek ñu daal di bàyyi xel fii di Njare, xam ni kat dëkku cosaan la.
Waaye te dëkkook wilaaya la, ndax nag ñu baax rek ñoo fi tëdd, ñu baax ñoo fi jógee dem seeti ñeneen ñu baax. Ni ñu ko waxee ci taarix, dégg ngeen kilifa yi ni ñu ko waxee. Kon nag soxla nañu yoon, soxla nañu ndox, soxla nañu courant, soxla nañu barabu fajukaay. Kon loolee yëpp nag suñ ko mënuloon seen bopp, yaakaar naa ne duñ ko def. Te it loxo yi ay taalibe nit ñu baax ñu sunu borom gërëmloo, yaakaar naa ni ñoom xaaruñu si lenn ni état ñu ngi siy def, waaye leneen li si des nag xam naa ni état lañ koy ñaan bu baax a baax ñu bàyyi ko xel. Ndax sëñ Sidi, sëñ Xaadim, fii bañ fiy ñëw xaw naa jafe, ndax yoon tumurànke na fi lool. Tey jii ba nga fiy ñëwit mu doonoon loo xëy ni jafe woon na lool. Ngay ñëw di taxaw liggéey bi ba suñu borom dogal tey ñu ngi wax naan léegi ñu àgg fi ñu ko war a jullee, di fi ñu ko war a ubbee, ngir nag jaamoo ko suñu borom subhaanahu wa taala.
Waaw, fii bi ma fi ñëw, wax dëgg Yàlla, dama fi ñëw si ndigalu sama mag jooju di Sidi. Waaw, comme ni ngeen ko waxee, si ndigalu sëriñam muy sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Après sëñ Modou Abdoulaye Fall, si ndigalu xalifa général des Baye Fall, sëñ Cheikh Jëmb Fall, moo ko joxoon ndigal li pour barabu maam Modou Fall bi mu ñëw yeesal ko. Mu ko joxee ndigal sëñ Modou Ablaye, sëñ Modou Ablaye jox ndigal loolu Sidi, jël plan ba, moom moo defarlu plan, jël plan bi jox ko Sidi, ne ko lii laa bëgg nga dem defar ko sa barab ba. Waaw, nga yeesal barabu maam Modou Fall bi. Bi mu ko Sidi jotee ba ñëw seet si, waxtaan ak waa dëkk bi njaa njare gépp ba pare, après moom it Sidi doyloo ma, man it rakkam laa, wax dëgg Yàlla, mu doyloo ma ne ma su ma sañoon nga dem taxawul ma liggéey boobu, taxawul ma ko ba mu yegg. Soobee Yàlla ñu tàmbali ko, mën naa ne liggéey ba fa lañ jëm léegi, waaye yegg na macha Allah. Mais li ko xaw a yeexal sax ba mu dem ba yegg si fii, mën naa ne nelaw sëñ Modou Ablaye mi mu génnoon wàccoon liggéey moo ko yeexal, moo taxoon ñu arrêté liggéey bi ba ginnaaw bi ñu doog koo tàmbaliwaat. Waaw, bi ñu liggéeyee liggéey boobu nag ba pare, metti woon na foofu tamit lool, wax dëgg Yàlla, comme ni ngay wax léegi yoon yeeg ba léegi foofu amul ay yoon. Wax dëgg Yàlla, boo fa bëggee dem sa barab ba, boo amul oto bu am doole, sa suuf sa oto boo moytul mu des sa suuf sa. Te digganteem ak talib Louga bi benn la, même pas 300 mètres. Digganteem ak Njare Waxi gii ñu nekk nii fii si biir Njare, tali ak talib Louga bi moom it matul 1 kilomètre, mais moom it rang-rang bu metti la. Loolu lépp am diggante barab ba ak fii di Njare Waxi, ndox war na faa dem, ndox amu fa. Barab ba fi mu ne nii ndox man ko liggéey lépp Louga la jóge. Ay citerne ndox yéen ko liggéey yëpp dañ koy jënd muy jóge Louga di ñëw. Courant amu fa, groupe lan fa mujj def, kii solaire lan fa mujj def. Waaw, ndox amu fa. Fii macha Allah, wax dëgg Yàlla, liggéey bi li tax ñu ñëw si jumaa ji ñu jote si barab boobu lañ doon liggéey. Bi ñu ko liggéeyee ba mu toll si fin bi, mën naa ne presque jeex, sëñ Mara Ndiaye mu baax mi nga xam ne moom la ñu boole loon, mooy kilifa dëkk bi, mu ñu jaare ko, ma jaaroon si moom, lépp si moom laa ko jaare, lépp si di ne ma loo si def lu mu mën di doon na jaar si moom, ma koy jaar si moom toujours lépp. Biñ demee ba barab ba yàgg, mu daan ne ma am na loo xam ne di bëgg naa la ko yóbbante si Sidi, ma ñëw fii ci këram comme ni ma fay ñëwee. Ma ne ko loolu la, mu ne ma suñu jumaa ji ñu tàmbali woon, biñ ko tàmbalee ba léegi dafa dem ba boobu ba léegi fi ñu si toll mu taxaw, liggéey bi taxaw. Après ma bëggoon nag moom lu mu si man, bu doon benn baaru fer la wala benn saako ciment, lu mu si man te man ko see jàpp rek mu jàpp ko si. Ba ma ko waxee, ma ne ko loolu bu soobee Yàlla Sidi dina ko dégg, te am naa yaakaar ne dina sa def. Fi ma toog si néegam, ma wax ko Sidi, jël sama téléphone wax ko Sidi, envoyé ko message wax ko ko. Sidi bi ma ñibbee Njaareem ak Jurbel, mu tontu ma ne ma neel sëñ Mara, Njare googu ba ma fay ñëw si ndigal laa fa ñëwee, si ndigalu maam Cheikh Ibra, ndax waa kër maam Cheikh Ibra ma fa yebal, ba ndigalu maam Cheikh Ibra laa fa ñëwee defar barabu waajuru maam Cheikh Ibra boobu. Bon, bu ma fa ñëwee, ngurul ginaar sax bu fa nekkee lu melul na mu war a mel, dama ko war a melal na mu war a mel doog a génn Njare. Bon boog bu ma waxee néegub Yàlla, ma defar barab boobu ba mu wax ma néegub Yàlla, nee leen fas yéene naa néegu Yàlla boobu la sa manqué lépp, fan yem ñoom fan defar ba yem, la ca manqué lépp dinaa ko yeggale, def ko lépp nag addiyee Cheikh Ibra, ndax nag Cheikh Ibra ma fa yebal. Waaw, man it ba ma ñëw, man it si saa si wax dëgg ba ma ko déggee, man Njaareem laa ne, mais kontaan naa lool fa ma ne, sama xol sedd na guy, ndax damaa ne lii mooy ak jaamu Yàlla, ab taalibe nii la war a mel. Wax dëgg Yàlla ma kontaan lool, ndax lim jaar tamit si man, ma wax ko ko, mu wax ma ko loolu, kont loolu ma kontaan si, woo si saa si sëñ Mara, ne ko sëñ Mara de am na yóbbante boo ma waxoon ma wax ko Sidi si sa néeg. Sidi tontu na ma, mu ne ma waaw, lu mu wax? Ma ne ko nee na Fas yéene na ne loolu liggéey boobu fu mu toll, bu soobee Yàlla dina yeggale lépp ba la ngeen sa bëgg ngeen am ko sax. Waaw, mu doog fa bala fay jóge, ndax ngurul ginaar sax bu ko fekkoon foofu mu mel na mu lu mel noo xam ne meluwul, dana ko defar ba mu mel na mu war a mel ngir bu doog a dem, ndax ndigal la fi ñëwee muy ndigalu maam Cheikh Ibrahima. Waaw, loolu di jumaa ji dina ko defar. Booba nag la ma Sidi tamit jox ndigal ne ma loo leen fekk fan toll, lépp lu nu la sa wax ne la lii lan war a def, bu dee lan sa war a def muy matériel, muy main d'œuvre, muy lun sa war a def loo xam ne nii dañ ko saa war a def rek, buñ la joxee devis bi, buñ la waxee ne temps la, wax ma loolu, ma yónnee la ko, ñu def sa loolu ba muy mat. Ma fekk leen wax dëgg Yàlla seen i maçon laa leen fekkal, manumaa leen tàggaleeg seen i maçon. Maçon yooyu ñoo doon àggale liggéey bi fu ñu si toll étape par étape, lépp loo xam ne luy ciment, fer, béton, luñ si soxla ma ji wutal leen ko ba wax dëgg Yàlla lan war a def lépp ñu def ko. Bi nga xamee ni côté métallique, menuiserie métallique bi moo ñoom ñoo ma booleeg menuisier métallique bu dëkk Louga. Moom it wax dëgg am naa ñu ma xam Touba gi, am na ñu ma fa xam ak feneen ak feneen, mais mënu ma koo def ndax li ma Sidi wax, luñ fay liggéey bu dee ku nekk sa dëkk ba ma nga fa man ko jox ko waa dëkk ba, moo gën di ko fa jëlee di ko jox ab jàmbur. Waa dëkk ba ñu jariñu sa liggéey ko, ñoom ñu ko moom liggéey ko ñu jariñu si moo ko gënal. Noonu laa ko doon defee tamit wax dëgg Yàlla fii ñu fi liggéey Jurbel kenn fa mos a jóge si maçon. Waaw, électricien kenn fa jóge si ma barabu maam Modou Fall bi. Waaw, bu dee defe naa looloo fa jóge, mais leneen li si des lépp diggante Louga la ak Njare gi ñoo ko liggéey. Menuisier métallique bi Louga la dëkk, moo defar aluminium bi, carreleur bi nga xam ne carreleur yëpp, carreau bi Touba laa ko jënde, mais carreleur bi fii la dëkk, moo ko liggéey carrelage bépp. Lépp lu fi nekk électricité bi seen mbokk mu dëkk Louga la, day di am na leneen sax luñ fi war a xoolaat, waaye loolu bu soobee Yàlla dinañ indi ku ko def mu ñëw mottali ko. Bu soobee Yàlla Sidi mi ko tàmbali ba mu yegg fii te ñu war koo ubbi ba nga xam ne nii moquette yi sax jënd naa ko, mi ngi si biir. Moquette yi dañ ngeen a àggul fi ñu ko tëj, mais mi ngi si biir, yéen war a lal si jumaa ji, moquette yi jumaa yëpp a ngi fi.
Nga xamante ni ni ko sëñ Mamour Ndaw waxee, Baye Sidi, jumaa lépp lu muy àndal rek, incha Allah ànd na ak waa dëkk bi. Waajal ko bu baax. Ndax booy dugg si porte centrale bi sunu loxo càmmoñ, yaay gis jullee bi, barab bi nga xam fa la soxna yi war a jullee. Jamono ji sax mel na ni waa dëkk bi fa la ñuy jullee li fekk jumaa ji noppi. Waaw, mu doon lu mucc ayib. Mel na ni it am na morgue. Fi ñu fekkoon tout tànk yi dëkk bi di jàng alquran, defaraat nañ ko ba yokk si yeneen i ba si barabu waajukaay yëpp.
classe,
Daal dafa mel ni daal du jumaa ak li muy àndal lépp daal.
Moom kay jumaa ak li muy àndal lépp, ndax fii di soxna yi ñoo fi doon jullee. Bi ñu ñëwee danoo ne nan ko njëkk mu àgg, ndax ñoom ñu fiy continuer jullee, mooy ajjuma yeeg yëpp fii leen ko doon jullee ak si bitti, ndax foofu il faut ñu mënuñoo tëj jullikaay bépp, ma amuñu fu ñuy jullee. Foofu lañ doon jullee, fi soxna yi doon jullee lan mujj def ko muy jumaa ji. Ñu defal nekk si biir di liggéey liggéeyu jumaa ji pour jumaa ji gaaw àgg. Ñu def nañ fi ay toilettes, toilettes yaa ngi noonu si ginnaaw, defar nañ ko nam ba mu mucc ayib, carrelage tout ba mu mucc ayib, lépp lu fa war a am am na fa. Defaraat morgue bi, ñu reprendre ko, defaral leen morgue boo xam ne macha Allah fa ngay mën a waajale ku fi wàññeekoo yëpp mën nañ ko fa waajal, defal ko la mu war a plomberie tout def nañ ko fa. École bi nga xam ne moo nekk si penku bi, école arabe bi nga xam ne fa lañ leen di jàngale xaj boon tout tànk yi, ñu ñëw fekk nan mu amoon ñaari classe, ñu dolli leen sa beneen classe bi ñu bëgg, yeesalaat ko. Waaw, yeesalaat ko ba wax dëgg Yàlla macha Allah, sëñ bi moom moo fa nekk te jàngale, te loolu lépp ñoom ñoo dëkk baa ngi nii xam nañ ko. Lii nga fi gis lépp clôture bi dañ ko reprendre, loolu lépp dañ ko reprendre, yeggale jumaa ji la fa mu tolloon. Sori moom wax dëgg sori woon na fan ko jëlee, mais yeggale nañ lépp macha Allah ba def lépp carrelage bi ak biti ba lépp macha Allah.
Daa mel ne sama njàngatu bopp day mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi jóge woon.
Waaw.
Dem liggéeyal Yàlla. Mooy wuti sang wuti sangam ba ci ndigalal Yàlla, ndax boroomam moo ko ne Bamba moo la moom. Mu dem ba gisanteeg sëriñ bi. Sëñ bi def ci moom li mu bëggoon a def ci moom. Cheikh Ibrahima dellusiwaat kër ndeyam.
Waaw.
Te waajuram tëdd fi tey. Melal ko nii. Loolu rek laa ci gis.
Loolu mooy mbir mi nag.
Ndax Baye Sidi Cheikh Ibrahima ko fi yabal.
Moom la Loolu la wax, nee na man ndigalu Cheikh Ibrahima laa fi ñëwee.
te gëmul ku du Cheikh Ibrahima.
Damaa ñëw ndigalu Cheikh Ibrahima, bu ma ko fi ñëwee ngunul ginnaaw sax bu ma ko fekkee mu mel noo xam ne waru koo mel, dama ko war a jekkal bala ma fi génnaat. Waaw, looloo moo tax jumaa ji biñ ko waxee mu ne incha Allah dinaa ko def, lépp lu sa war a am dinaa ko def soobee Yàlla ba mu mat, ma jébbal leen seen jumaa. Waaw, alhamdulilah.
Kon xam na dañuy daal di dem kon ca barab ba.
Waaw, barab ba.
Incha Allah, barab maam Ahmadou Fa Rokhaya.
Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.